Ci jaamu Yàlla gi. Juróomeel bi mooy sellal gi. Juróom benneel gi mooy as-sidqu. As-sidqu yaani ay yuwaafiqa maa yuzhiru al insaan min tadayunin baatina maa yactaqid. Nit ki daal li muy jëf ci cëram na dëppoog lam fas ca xolam. Loolu mooy dëggu. Dëggu tey dëggal. Mbokk yi, koo xam ne la nga denc sa xol bokkut ak la ngay def, loolu ci jikkoy naafeq la bokk. Te nifaaq lu Yàlla ŋàññi la ci Alxuraan ay yoonu yoon. Waaw, Yàlla teel naa yee yonente bi ci naafeq yi, seeni melokaan, nañuy doxale ak nañuy waxale ak nañuy bëgg a nekkee ak nit ñi. Yàlla tee na cee yee yonente bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi. Inna al amala bi sha'air al islam al zahira la yakfi dalilan ala taxaquqi sidqi, bal yajibu an yurafiqahu sidqa i'tiqaadi al qalbi, wa illa kaana dalika nifaqan naha allahu anhu wa tawaada man ittasafa bihi. Qaala taala: inna almunafiqina fi daraki al asfali min annaar walan tajida lahum nasira. Sadaqa allahu alazim. Mbokk yi, 11 waxtu teg na 2 minute, maa ngi jéggulu. Fi ñu war a jokkoo ak yéen ci ñi bëgg jot na. Kon ku bëgg dugg ci direct bi, àddu ci émission bi, 88 628 13 37, foofu ngay jaare, 88 628 13 37. Kon dund la ilaha illallah laaj na nga xam lu muy tekki, laaj na nga nangu ko, laaj na nga am ca certitude, nga mën koo waat, waaye laaj na nga wommatu ca, waaye laaj na nga sellal defin wa, waaye laaj na nga dëggu. Muy juróom-benneel bi, as-sidqu, dëggu mooy juróom-benneel bi. Safaanub dëggu mooy naafeq, maanaam naxante. Naxante baaxut. Yàlla dañu digal ñuy dëggu. Laqad amarana Allah bi mulaasamati sidqi wa saadiqin, fa qaal: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqin. Yàlla dëggu la bëgg, daa bëgg ngay dëggu ci lépp. Ka la gën a jege, ka nga gën a fonk, ka nga gën a naw, boo ko gisee mu lay wooloo xam ne gëmoo ko, bul demagoon, demal ba gëm ko, jàngal, gëstul loola bam doy la, nga doog a dugg. Ndax pas-pas kenn du ko négocier. Mbirum pas-pas doone rek diwa nga ca, aha kay, nga daal di dugg. Loolu ñëpp ñëpp mënuñu koo def. Ñi ko def ñëpp amuñu ndam, ñëpp amuñu ndam, ñëpp amuñu ndam. Yàlla nee na na ngeen ragal Yàlla te it ngeen di ànd ak ñi dëggu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaala laa ilaha illa allah sidqan min qalbihi, sidqan min qalbihi, ku wax waat yi ba noppi muy lu dëggu ci sa xol, xarama allahu jasadahu ala naar. Gis nga, képp ku wax baati laa ilaha illa allah muhammadun Rasulullah te muy dëgg ci yow, yonente beneen àjjana nga jëm. Mu dend ak loolu moo waxoon Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu, neewoon na ko: man laqiita yashhadu an laa ilaha illa allah mustayqinan biha qalbuhu fa bashirhu bil janna. Benn wax bi la rek, benn wax bi la. Waaye lii dafa dëpp ak aaya bi: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. Na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla, duma dañ mukk di leeral baat bi, ndax baat bi dafa tënku te gàtt. Te ñun waxkat yi ñu di ko wax lu bari, ñuy xutba di ko ubbee, mais waa na xutba boo déggut baat yi, nee nañ sax mënu caa ñàkk. Waaye ragal Yàlla mooy nga di ko sóoraale. Yàlla boo ko sóoraalee doo ñemee def lu muy tere, boo ko sóoraalee doo ñemee bàyyi lum santaane. Kon taqwallaahi mooy sóoraale Yàlla, sóoraale ko ba mën a def yim santaane yépp te nga man ko, mën a bàyyi yim tere yépp. Loolu mooy taqwallaahi.
Waaye na ngeen mu tekke ne ittaqullaha, xam nga bu doyoon rek mu yem ci, waaye dane wa kunu maa sadiqin, te ngeen nekk, ngeen ànd ak, ngeen jaxasoo ñu dëggu ñi tey dëggal. Dëgg mooy safaanu fen. Dëggal nag ci jëf safaanam mooy naafeq, naxante, njuuj njaaj. Safaanu dëggu mooy dëggu mooy safaanam mooy njuuj njaaj, di naxante, di naxante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku wax baat yii te muy dëgg ci sa xol, Yàlla araamal na sa yaram sawara. Man qaala laa ilaha illa allahu sidqan min qalbihi harrama allahu jasadahu ala naar. Muy juróom benn. Mbokk yi, juróom ñaari tomb yi nga xam ne mooy charte yi, mooy condition yi tax yow sag laa ilaha illa ñu nangu ko, ñu nangul la ko, mooy yii. Da ngay xam li baat yi tekki ba noppi nga nangu ko, nangu ne lii dëgg la. Bul ko xam ba noppi weddi ko, da nga koy xam ba noppi nangu ko. Boo ko nangoo, bu ci am benn nattable wala jeexi jaaxa, nanga ko mën a waat yaqin, nanga ci am yaqin. Waaye boo ko xamee, nangu ne mooy dëgg ba noppi, man ko waat ba noppi di doxee nu la neexit, du la jariñ ba tey, ndax tënkuwoo ca. Kon danga koy tënku. Boo ca tënkoo ba noppi sellaloo, manqué nga ixlaas, manqué na. Yii yëpp bu dajee ba noppi nga boole ci naxanteeg yooyu, sidqu amut, kon dëggaloo. Yii baat yi ci xaw a jege sax, nañu jegee na lañu wutee lu ñuy tekki. Xam-xam, xam mbir, nangu ko, mu wóor la ne nga am, amoo ci benn sikki sàkka, waaye nga nangu caa wommatu, waaye nga sellal ca defin wa, waaye nga dëggu ca defin wa. Yi ci jege sax bokkuñu, yi ci ñur yu jege bokkuñu, bu ci nekk ak la ngay tekki. Bu ci nekk ak la ngay tekki. Maa nga nag ca bu mujj ba, muy almahabba, almahabba, almahabba. Mbokk yi, bu am solo ngi nii. Gis nga yee yépp, gis nga juróom benn yee, seet tet tet, juróom benn yee mën nañoo daja ba noppi nit ki di jaamu Yàlla ngir bëgg a dugg àjjana. Xam nga ne laa ilaha illallah, xam nga ko, nangu nga ne laa ilaha illallah, ndax ci sa dund gis nga yu bari ay phénomènes yoo xam ne bu fi amoon keneen wala leneen luy xëccoog Yàlla, kon du demee noona. Moo tax nga nangu ko intérieurement, nangu nga ko, mën nga koo waatit ne laa ilaha illallah, te it tënku nga ca, yaa ngay jéem a sellal loo man, te it dëggu nga, naa feqoo, waaye bëgg nga daal li ngay def nag Yàlla gis ko ba fayala àjjana bu ëllëgee. Almahabba. Gis nga Yàlla boo ko soppee, bu fekkee sopp nga ko, doo ko defal dara di ca séentu pay bu ëllëgee, déedéet. Yii yépp boo ko xamee ne moo am, dangay jàpp ne kii moo jara defal, kii moo jara gëm, kii moo jara sonnal, kii moo jara yaakaar. Bu ko defee, loo ko defal rek xeeb ko, loo ko gëm xeeb ko, loo ko jaamu xeeb ko, loo ko wéetal xeeb ko, te doo seet lum lay fayee bu ëllëgee. Dangay jàpp ne sax defoo ko lu jar mu lay fay, loolu ngay jàpp. Boo ko soppee dëgg-dëgg cofeel, doo séentu ci moom ak pay. Am na nag ñuy jaamu Yàlla ngir bëgg mu fay leen de. Am na ñoo xam ne boo leen laajul tax ngay jaamu Yàlla, bëgg dugg àjjana la ñuy wax, wala ragal sawara. Waaye nag sa jaamu Yàlla yii ngay def ngir bëgg dugg àjjana ak ngir ragal sawara, waaw, bu ko Yàlla nanguwut nag, bu Yàlla nanguwut suñ julli yi, nanguwut suñ koor lii, nanguwut suñ jëf yi ñuy def ngir bëgg dugg àjjana, bu ko nanguwut, ndax dana nu fay? Du nu fay. Bu ko nanguwut, duñ ci am dara. Bu boobaa kon nooy def wala nu nuy def? Kon mbokk yi, juróom benn yi bu dajee rikk, waaye benn bii bu manqué, Yàlla nan ko sopp. Yàlla moo jara sopp, Yàlla donga yeyoo ak cofeel, almahabba, almahabba.
Boo ko soppee ba gën koo sopp ci lépp lu ñuy sopp, ndax nit mën naa bëgg waajuram, man ngaa bëgg keneen ku la féete fenn, man nga ko bëgg, waaye nag mbëggeel yooyu, cofeel yooyu wërte yem ak cofeel nga war a sopp suñu borom. Ah, almahabba wa taani xubballaahi taala wa xubba ma yuhibbu wa karahiyata ma yakrah. Bëgg Yàlla ba bëggaale lu Yàlla bëgg, sib lu Yàlla sib, maanaam bañ lu Yàlla bañ. Loolooy tegu ci yoon. Kooku moo tegu ci yoon dëgg. Bëgg nga Yàlla ba lu Yàlla bëgg nga bëgg ko, lu Yàlla bañ nga bañ ko. Yàlla melal na ñooñi, ah, Yàlla melal na leen melokaan wu taaru. Yàlla nee na: wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillaahi. Wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillaahi. Am na ci nit ñuy jàppe dara lu dul Yàlla, jàppe ko moroomu Yàlla, nga xam ne dañuy sopp ñooñu comme nañ soppe Yàlla. Waaye Yàlla xeeb na ñooñu de, newut seen jëf de, ndax nee na ñi gëm sa seenu gëm mat, ñooñe Yàlla lañ sopp soppeel gu ëpp. Walladina amanu ashaddu xubban lillahi. Ñi gëm gëm gu mat, seenug sopp Yàlla day not seenug sopp leneen lu dul Yàlla. Walladina amanu ashaddu xubban lillahi. Suratul Baqara, laaye 165. Wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan. Andaadan mooy jamxu niddu. Niddu mooy natt ngoo moroom, koo xam ne lu kii man kee war na koo man. Bu doon lu ñuy jaay, lu luy jar lee war na koo jar. Loolu mooy niddu. Niddu, am na ñu wutal Yàlla niddu, moroom, ndend. Waaye Yàlla nee na: ah, bu ñu ma xamoon danañ xam ne lépp luñ may dendaleel duma moroomu loola. Te ñi gëm xam nañ ko. Walladina amanu ashaddu hubban lillahi. Ñi gëm, ñi seenu ngëm mat, xam nañ ne man Yàlla awma moroom. Walladina amanu ashaddu hubban lillahi. Kon ndekete màndargay sopp Yàlla mooy da ngay bëggaale lu Yàlla bëgg, waaye bañ sib yu lu Yàlla bañ, bañ lu Yàlla bañ, doonte loola sa bakkan bëggoon na ko. Da ngay bëggaale lu Yàlla bëgg, waaye bañaale lépp loo dem ba xam ne Yàlla da ko bañ. Kon loolu mooy li am solo. Qualité dëgg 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 ci jullit, tagg bi gën a rëy bu Yàlla tagg nit mooy koo xam ne nee na ak ngëmam mat na, mooy ki yemalewul Yàlla ak dara. Ki nga xam ne li Yàlla santaane ma ngi koy def la man lépp, waaye jàpput ne yeyoo na Yàlla di ko fay, yeyowu ko moom. Yi Yàlla tere yépp da koo bañ te di ko gën di sori, waaye taxul mu jàpp ne moom def na dara, yeyoowul dara. Moom daal jaam la rek bu ñu bind di ko dundal, sant ko dara mu war koo def, te bàyyee boppam ak buur boobu yi, jàlla jëlalu wa azza kamaaluhu. Ñooñu la Yàlla tagg, kooki la Yàlla teg fu mu tegul kenn, ndax loolu la tudde mu'min, mu'min haqqan. Walladina amanu ashaddu hubban lillahi la wax, ashaddu hubban lillahi. Seenu bëgg Yàlla moo gën a tar seenu bëgg leneen. Am na ñuy waajur bëgg nañ leen ila haddin ma, man nañoo am yeneen nit yu leen féete fenn, man nañ leen a bëgg ila haddin ma, waaye seenu bëgg Yàlla yéemalewuñ ko ak bëggu keneen. Yàlla nee na ñooñooy julli dëgg. Walladina amanu ashaddu hubban lillahi. Kon mbokk yi, 88 628 13 37 mooy serveur vocalu jant ba ci rajo Jant ba ca Touba. Foo mën a nekk ci jamono ji, boo jëlee serveur vocal boobu ak foo mën di dégloo, moo xam ci jant ba ngay teewloo wala ca ceeñar ba ca Ndakaar wala leer ga ca Louga wala sax yaa ngi ci internet bi, foo jëlee numéro yi, boo ko dugalee 88 628 13 37, da nga daal di dem direct ca rajo Jant ba ca Touba. Boo day wax ñëpp di la dégg, incha Allah. Kon ñu ngi doon waxtaan tey ci maana laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Lu muy tekki, lan lay tekki, ci lañ doon waxtaan. La muy tekki wax nañ ko. Tekkin wa, ka jàng làkku yaaram wuutewu ci ak ka jàng weneen làkk, rawatina sun làkk wolof wii, ndax ni ñu ko sun mag ñi tekkiloon, boo ko seetee moog na ko ña jàng làkku yaaram, làkk woowu nga xam ne ci la alxuraan wàcc, baat yii ci lañ ko tëgg, moom ni ko sun mag ñi doon tekke benn rekk la. Lu niroo gëm, wéetal, jaamu ak yaakaar njariñ, kenn waru koo yaakaare fenn fudul ci Yàlla. Yii kenn waru koo jëmale ci kenn ku dul Yàlla. Laa ilaaha illaa ci yooyu lay woote, ci yooyu lay woote. Waaye Yàlla moom nga xam ne war nañ koy déglu fu ñu toll, war nañ koy topp, war nañ koy màggal, war nañuy waggar ay mbiram. Yàlla moom i kat, bu ñu bëggee mel ni ku dëkk ak moom, muy wax ñuy dégg, di def ñuy gis, dañuy bàyyi xel ndawam lii muy Muhammad rasulullahi, ndax moom la Yàlla tànn, yokk ci moom la ko soob, génne ci moom la ko soob, ba mel nii mu mel, mu yónni ko ci noonu. Ku Yàlla doyloo doy nga, yonente bi moo doy, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Kon laa ilaha illallahu foofu la ci nit ki war a toll. Boo fa tolloo nag te Yàlla du ko ñuy gis, nga jege ji, nga jege ji kee nag Muhammad mee, nga jege ji ko te di ko déglu te déggal ko. Dañ ko war a déglu di ko déggal. Mbokk yi, diine du raaxaloo, diine lislaam du raaxaloo, du defandoo, du toppandoo. Dangaa war a li ngay def nga xam lu tax nga di ko def ak noo koy defee ak def gi fu mu cosaanoo. Loolu mooy solos jàng. Boo jàngut nag mënoo lu toppandoo. Toppandoo baaxut. Bu la Yàlla yemalee sax ci koo xam ne xam na bala ngay def wér, même bu la Yàllay fay du la fay lu toll ni la muy fay ña nga xam ne jàng nañ ba noppi doog a def. Kon njàng ci la. Njàng mooy baas bi, mooy laltaay ji, mënta ñàkk. Ku ko defut yaa ngi sànk sa dund. Laa ilaha illallah mii Muhammadu rasulullah mooy baasu lislaam, mooy laltaay ji, mooy yokku gi, mooy reen yi. Ca la njàng ma war a dale, ca la gëm ga war a dale, ca la tënku ga war a dale, yépp ca la war a tàmbale. Juróom-ñaar yooyu nga xam ne war nañoo fexe ba matale ko ci àqi la ilaha illallah, mooy war nañoo xam dëgg-dëgg bari lu muy tekk, waaye war nañoo gëm loolu baat yi wax, gëm ko. Buñ ko gëmee waruñ ko sikki sàkk, dañ ko war a mën a waat. Bu yooyu dajee nag, xam nga, nangu ga ak mën ngaa waat nag, nañ ci tënku nag. Dëgg kay doo ko xam ba noppi teg ko fee, nañ ci wommatu. Waaye nañ sellal jëf ji de, nañ ko sellal de, te it nay dëggu ci nun. Waaye nañ sopp Yàlla, ndax cofeel ak sunu borom mooy suxar sunu ruux, moo nuy musal ci ñaxas yu baree baree bare. Yàlla boo ko soppee doo def dara ngir moom ba gis loola. Doo julli mukk ba gis ne ku mën a julli nga, doo woor ba gis ne yaa mën a woor, doo def lenn lu baax ngir Yàlla ba noppi gis ne yow miy def nga dara. Ndax Yàlla boo ko soppee loo koy defal danga koy xeeb, danga koy xeeb.
Kon cofeel gi mooy kaaraange li, cofeel gi mooy li nga xam ne mooy jox valeur jëf ji. Cofeel gi mooy kaaraange li, mooy jox jëf ji valeur. Kon lu la waay man di wax, lu la waay man di wax, yii mooy yi wér nga xam ne ku ne war na koo xam. Yaakaar naa ne ñu bare ñuy jël baat yi di ko foyee, di ko féexloo. Am na ci ñu bari ñoo xam ne buñ ko déggee woon nii danañ yem ci tudd baat yi kese. Buñ xaman li muy tekki duñ ca yem de, duñ yem rek ci di ko wax laa ilaha illallah. Buñ xaman li muy tekki duñ yem ci di ko tudd. Tudd gi baax na waaye doyut, doyut. War nañoo xam li baat yi indi, li muy wax. War nañoo nangu dëgg googu baat yi wax, dëgg gi. War nañ ko mën a waat, war nañ caa am yaqin maanaam, waaye war nañ caa wommatu, waaye war nañuy sellal la ñuy def ngir Yàlla, la ñuy def ngir li baat yooyu indi, waaye war nañ caa dëggu. Mbir boo ci dëggoo dara du la tax a yox yoxe, kenn du la ca mën a jële. Waaye nag sunu sopp Yàlla war naa muuru yooyu yépp nag ba ngistal du ca mën a am. Kon yii njàngat lu bari lii ñu ci def te muy lu tuuti ci lim yellool, njàngat lii ñépp war nañ koy def. Mboolem ñi nga xam ne ñi ngi jàngat baat yi, ñaata nit ñooy wax baat yi te xamuñu lu muy tekki, xamuñ ca lu dul nañ naan laa ilaaha illa, nañu wax naan Yàlla buur benn la, buur bi benn la, buur bi benn la. La muy wax bari na de, waaye duggu ba ca biir, boo duggoon ba ca biir buur bi benn la, ah dañuy dégg ñu naan borom asamaan ak suuf, lu nañu askanal ko ko, waaye loolu doyut de, loolu doyut de. Waroo ko wax yem ci, danga ko war a gëm, nangu ko, tënku ca tey sellal. Danga ko war a gëm, nangu ko, tënku ca tey sellal. Yii lu ci manqué rek day mel ni message bi nga jot joxu ko gëddaam, message bi nga jot joxoo ko gëddaam, ndax boo ko joxoon gëddaam yii mu laaj charte yii, juróom-ñaari charte yi danga ko matale. Kon mbokk yi, laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah mooy reeni diine lislaam, mooy yokku gi, mooy cosaan li, mooy laltaay ji. Waaye reen faaw dara da caa war a jóge, am jëmm ju nuy gis di ko jariñoo. Bu dee garab gu ñuy lekk ñu cay lekk, bu dee garab gu ñu lekk ñu ñuy jariñu ci ker gi. Loolu moo tax kii tudd baat yi, maanaam baat yi ak li baat yi indi ci message war naa feeñ ci aw joxinam, war naa feeñ ci comportement. Du baat yu ñuy foyee, du baat yu ñuy féexloo, du baat yu ñuy wéttalikoo, du baat yu ñuy animé, déedéet, weesu na foofu. Du ñàkk moos xasaay yi Sëñ Tuubaa bind te tënk ku laa ilaaha illallaah, du ñàkk ma indi ci benn pour ñu seet fan la Sëñ Tuubaa tegoon baat yi, laa ilaha illallahu muhammadun rasulullah. Lii ku ko wax te gëm ko, amut wëratoo am jot, wëratoo am jot. Waaw, information yee nga jot ci jëmm jee muy laahu, war koo yittewoo te nit mënta jote ci moom, waaye wut na koo xam ne loo soxla ci moom mën nga ko amee ci kii, mu ne la kii la, nga xam koo kii ba noppi dégluwoo ko wala déggaloo ko. Kon yow benn message amul njariñ ci yow. Kon salawatullahi wa taslimatu alayhi moom la Yàlla xool bam soob ko, mu ne bàyyi leen ñëpp jàpp ci kii, bàyyi leen diine yépp ba jàpp ci diine ji. Wa man yabtaxi Gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Diina ji Yàlla nangu ñu jaamoo ko ci mooy lislaam ji. Ah, ku nekkoon ci leneen nag ba màggat ca, manees naa rafet njort si ne Yàlla naa la nangul la nga doon def bu fekkee Yàlla tax. Waaye koo xam ne màggatagoo, koo xam ne sa doole jeexagut, diine ji la Yàlla bëgguñu jaamoo ko ci. Kon ah, mbokk yi, loolu rek laa sañ a wax ci lii. Kon daal waxtaani moo nekkoon laa ilaha illa allahu muhammadun Rasulullah, la mu tënk ak nañ ko war a dégg ak yañu ci war ak taxawaay ba ñu war ci moom. 11 waxtu teg na 27 minute. Mel ni jotaay bi kon foofu la jeexe. Sëñ Mbàkke Dem moo doon àddu ngeen di dégg, ngeen àndoon ak moom ci jotaay bi ngeen baaxoo seq ak moom ajjuma ju jot, muy émission Al Ilm wal Amal. Ngeen di ko jote ci rajo Jant ba ca Touba, waaye mu synchronisé lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga. Macha Allahu tabaraka wa taala. Daara ji am na page YouTube ab site internet boo xam ne boo fa duggee, mbooleem njàngale mi ngay dégg ci daara ji dañ ko fay denc. Boo ko bëggee dégluwaat na, boo fa demee da nga ko fa fekk. Dawaamul Xidma teewee rek ngay bind ci Google bi, mu daal lay yóbbu foofa. Macha Allah, am nañu it ay émission yuñ mën a jote. 77 634 72 65, 77 879 00 51, 76 667 69 22. Mbokk yi, kon foofu la ñuy tàggu yéen beneen ajjuma. Al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al issi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.